Alhamdulilahi rabbil alamin wa salawaatuhu ala almabuusi rahmatan lil alamin sayidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa ashaabihi wa ala xayri xadimihi dil fadli samin wa ala kulli man iqtafaahum bil huda ila yawmi ddin. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa xalbi arshida. Mbokk yi, salaam aleykum. Xalimaam googu ba tey si moo Lamin Jóob Dagana nettali na ci waaw na dim ne ba mu nekkee Mayomba dafa liggéeyal Yàlla, dafa am ci kenn ci tubaab yi ku ñàkkub yar, ku ko jub moom sëriñ bi, ku jub sëriñ bi yor jaasi ju rëy di wëlbati jaasi ji di ko dawal ci kanamu sëriñ bi, naan ko: "Sëriñ bi, moytuma, moytuma, moytuma." Si ma la ñu Dagana nee na Sëriñ Tuubaa keroog dafa dagg mbind ma, jël xalimaam nga joxoñ ko waa ji ne ko: "Moytuma, doo sa maam te duma wali sa maam doon rey." Loolu Sëriñ Tuubaa ci xalimaam gi ci la ko defee. Noonu defe naa ñëw ci ba Sëriñ Asan Buso mu wax ne am na kenn ci tubaab yi koo xam ne dafa indiwoon ay xaj yu bari ci kanamu sëriñ bi mu nekk ci géej gi. Sëriñ bi ne ko: "Teel sa xaj yi na moytu sama mbind mi." Tubaab bi wax jooju naqari ko, tax mu mel ne lu xirtal xaj ya ci kaw mbindum Sëriñ Tuubaa mi. Waaye nee na keroog sëriñ bi xalimaam gi la jël, xalima gi la jël, cëpp ko ci daaj yi, sànni ko benn xaj bi. Xaj booba tàkk ba taalale xaj yi mu àndaloon yépp. Mooy li mu wax ne: "Ataa bi kilaabin xaasidin maxwa xattihi fa xarraqaha binnaari massul kawaxiri." Xalimaam googu loolu def na ko ci. Waaye li ëppaat solo ci bayit wi mooy li mu wax ne aabidan, mooy jaamukatu Yàlla. Waaye aabidan googu xaal la, firiwul ne da ngay doon jaamukatu Yàlla ba noppi xasida yi doog laa àggale ci Yàlla, déedéet. Waaye sag jaamu Yàlla day jëm ci xasida yi. Mooy li sëriñ bi di wax ne Seex Muntaxa da koy wax lu bari, dañuy jaamu Yàlla di ko liggéeyal sëriñ bi, di liggéeyal sëriñ bi te di ko jaamoo Yàlla. Naka la ñuy jaamoo Yàlla ci xasida yi? Mooy jëfee ndigal yi ñu ciy digal, mooy li ci jiitu. La ko ñaareel mooy am gi rek denc danañu may ak àgg ci Yàlla gi ñu ciy sàkku. Mooy li wax aw xasala, koo xam ne am na ko xafisa aw xasala, koo xam ne am na ci xasida yi am gi denc, wala boog xool gi rek. Kullu muridin qad ra'a xasaidi bil i'tiqaadi. Xam nga xool xasida gis ci xol lay bàyyi ko, faaw da ngay xool doo ko mën a gis. Waaye li ci yéeme mooy li mu wax ne bilaa xalwatin, mooy xasida yi dana àggale jàmbi ci Yàlla ca lu jàll muy xalwatu. Xalwatu moomu moo war a xam mooy lan. Xalwatu bokkut ak tëju 3 fan, 4 fan, déedéet. Xalwatu mooy la Imaamul Xasaali defoon, toog di jàngale ba mu yàgg mu yëg ci xolam leeroog Yàlla, yëg ne dafa war a àgg ci Yàlla.
Tax mu xëy xëy dagg njàngale ma, dem Siri, dem Saam, ca jumaay Saam ja, ca sorol ba ca suuf, mu tëju fa diiru 10 at. Loolu mooy xalwatu. Ba la góor Yàlla ga defoon, toog ba mu yàgg mu yëg boroomam, dem ci xunti di fa jaamu Yàlla, di fa jaamu Yàlla diirub 8 at. Bi muy génn xunti ma, buntu ba mu duggee woon xajaatu fa, ndax dafa màgg ci diggante bi. La ko fa génne mooy dafa toog ba mu yàgg mu dégg ñaari picc yuy waxtaan. Kenn ki ne: "Yàlla na Yàlla jéggal borom tool bi ma añee tey." Nee na suñu borom xamal ko ne ko jéggal naa borom tool ba. Mu ne: "Man day diir bi ma nekk fii di jaamu Yàlla, awma sax lu ma leer ci ne Yàlla jéggal na ma am déet, te kii daa bayu tool rek Yàlla jégal ko ci." Diir yu yàgg yooyu, liggéey bu yàgg boobu gay góor Yàlla doon def, nga xam ne ay at la daan doon, ñii 5 at, ñii 10 at, ñii 20 at. Loolu Sëriñ Tuubaa di wax ne lañ ca daa amee, sama xasida dana la ko may te doo jaar ca loola. Loolu mooy tuwassilu aqlaami ilallahi aabidan bila xalwatin. Jët du jar ngay jaar fa góor Yàlla yu baaxee daan jaar. Loolu lu rëy rëy la. Àgg ci Yàlla itam, sëñ bi leeral na ko bu baax ci waxtaan wi. Waaye àgg ci Yàlla dëgg-dëgg mooy li si ma la ñu dagana waxoon rek ci Irwaaw Nadim, ne mooy li Sëriñ Tuubaa woowe woon mag ñi, àgg leen ci Yàlla. Waaye Sëriñ Fallu da ko misaaloon ci misaal mu neex. Bi mu toogee jataayub sëriñ bi moom Sëriñ Fallu ab diir, dafa am ci ñi ko jege woon ñu ko daa seetlu lu bari. Am bis ñu ne ko: "Sëriñ bi, dañoo seetlu ne yow bari la too lool ay naafila. Dañoo gis ne daal boo xasee julli farata yi rek daanaka doo ca tegaat lu bari." Ba Sëriñ Fallu di tontu dafa wax ne doomu aadama ju ne de Yàlla da ko boole ñaari malaayika, kii day bind aw yiw, kii di bind bàkkaar. Bu dee man nag malaaka muy bind bàkkaar laa amut, moo tax malaaka muy bind lu baax lu mu bind doy na. Loolu mooy àgg ci Yàlla, mooy ku sës rikk ci boroomam ba mënul def benn safaan. Waaye lim daañalee bayit wi itam jàpp naa ne ab soññe la ci ñun, mooy wallaahu abgha kama aghna, maanaam Yàllaa ëpp njariñ. Loolu mooy lan? Loolu mooy nit ki buy jàng xasida loolu dina ko ci dikkal. Booy tàmbali lu mel ne jaare ba mu fatal Bichri, da ngay am ak leer. Leer googu mën naa ñoddi lu ne, léeg-léeg mu ñoddi ay xéewal, léeg-léeg mu ñoddi daraja, léeg-léeg mu indi la aw tur, léeg-léeg mu indi la alal, léeg-léeg sax mu indi la ay soxna. Yooyu nga xam ne murit bu soobu jëm ci boroomam mi ngi dajeek moom, moom la sëriñ bi da wax ne xamal na de bu mu la tax a jóg, ndax wallahu abgha kama aghna, ngërëmul Yàlla mooy li ëpp njëriñ. Kon nañ ci góorgóorlu ci di ko jàng ak di ko fonk, waaye itam di ko yëkkati, ndax sëriñ bi dafa wax ne yëkkati xasida yi dafa bokk ci mayam yi. Dafa wax ne lam yanxu shakkun kalkali wa laysa yanxul ifku lii fi mantiqi la shakka lii wallahu a'la xalami. Sama Yàlla ci boppam dafa yëkkati sama xalima yi. Kon yëkkati gi di ko jàng ca kaw, ñi daa bind xasida ci histoire bari na lool, waaye nii ñu koy yëkkatee ci Sëriñ Tuubaa la njëkk a amee, tamaatewut ci keneen itam. Xam naa kilifa yi toog yëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di ñaan Sëriñ Hamsatu mu yàgg fi lool te ànd ak wér, te yàgg taxawu bis bi, di ñaan Cheikh Abdou Samad bi nga xam ne moom lañu àndal bi ñëw fii, di ku baax, ku bëgg Sëriñ Tuubaa, koo xam ne yëmul Sëriñ Tuubaa ak dara. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf.